Aca jërë ngeen jëf internet yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen sant bu baax, di leen jaajëfal ci seen kóolute ngeen am ci ñun. Moo waral saa su nekk dañuy dugg ci ruq yeeg ruqaat yi, fas yéene génne li am solo, ñu teg ko ci table ñu waxtaane ko. Ki ñu jàkkaarloo nag mooy sëñ Modou Faye Baye Fall, borom jàmm gën. Numéro yi mi ngi affiché wu ci barre d'écran bi. Ñoo ngi leen di ñaan yéen ñi seetaan suñu vidéo ngeen koy sem di partager, di abonné. Bu leen fàtte di bës cloche notification bi ngir vidéo yi ñu dugal ngeen ciy jot. Defe naa ne émission yi jàll intéressé na leen lool. Ñoo ngi leen sant bu baax ci teewle gi ak di leen gërëm. Dañu leen di bàyyi ak sëñ Modou Faye Baye Fall, ñun mu nuyoo mbokk yi, ñu door a dugg ci dëgg-dëgg thème bi. Sëñ Modou Faye, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax, di la ziaraat.
Sëñ Mamor, maa ngi lay fay te di la siyaar bu baax, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna yëpp, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci àdduna bi Yàlla suñu borom def fi jàmm. Simna fogole seereer fop, xepp oxu refna ɓiy no seereer, in way simnang te jokatonga njal te leyata ye i mbas yéene ay ngaraat fa nuun no seen nene andoona yee ka i mbektan no nuun pour xam-xam rek a sutwa me kene rek i njofnuyo te mbas yéene leernayo no mayu no ka jegna no xam-xam. Maa ngi nuyu sama sëriñ, sëñ Mourtala Fall mu sëriñ Cheikh Modou Mbenda, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal gudd fan ak wér, sëñ Mamor.
Sëñ bi, am na ñu may laaj, maanaam ñi ngay wax li ngay wax ci séeréer, ñoom dañoo déggul séeréer daal, bëggoon nañ koo xam ne.
Waaw, xam nga ñi ëpp ci ñiy déglu ñëpp daanaka làkk bi muy làkk wolof moom la ñuy làkk.
Waaw, léegi nag li ngay wax.
Waaye nag nit day fonk cosaanam. Généralisé moo tax ñuy wax olof. Waaye bu fekkoon ne maanaam sedduñ ci ñeneen ñi, ay séeréer kese la ñuy wax, te yaakaar naa bis dina jot ñu def émission boo xam ne ci ay séeréer lañ koy wax ba mu jeex. Waaw.
Incha allahu taala.
Ñoom itam dañ cee am cër, waaw.
Am nañ ci cër, macha allah. Jërëjëf sëriñ bi, tey dañu fas yéene waxtaanee ponk yu am solo yoo xam ne mën naa am na nit ku leen di boole te fekk bokkul, muy diggante tuur ak jalang, xàmb ak fétiche ci, ndax dafa mel ni fond bi ñuy seen ci suñ ginnaaw rouge la, te yenn saa yi nit seen ko rek jàpp ni féticheur nga wala maanaam deret daal, wàllu deret surtout nit ñi dañ ko féetale ci wàllu fétiche, te jëmmi baat bi sax li muy tekki mën naa bañ a bokk ak liñ ko yaakaare. Bi ñu njëkkee mooy tuur, lan mooy ay tuur?
Waaw, tuur maanaam su dellusee rek maanaam mbirum rab la rek. Maanaam mbirum jinne mooy tuur.
Jëmmi tuur.
Waaye tuur ci séeréer am na, am na ci joolaa, am na ci mankaañ, am na ci soninke, am na ci ñu bëree bëri, xeet yu bëri daal. Am na ay tuur. Soo demee Casamance, soo demee Guinée Bissau, soo demee ci même dem ci yeneen dëkk yi, ay Malek, ay xeet yooyu, ba ci Sénégal gi am na ay tuur. Maanaam xam-xam dafa yaatu. Kenn ku ci nekk cosaan la nga fekkoon say maam téye ko, yoroon ko, doon ko jëfandikoo we, maanaam cosaan loola su ko nit ki toppee mooy dellusiwaat ci baat boobu noonu. Nga xam ne réew mu nekk dafa am seen ko façon ñaanin. Réew mu nekk dañoo am seen aada, réew mu nekk dañoo am seen cosaanu bopp. Maanaam moo tax loolu. Léeg-léeg nga gis loolu nga laaj, am ñu ciy liggéey sax te duñ ko xam.
Duñ ko xam, waaw.
Di ci jëfandiku te duñ ci xam, di ci liggéey ak ay nit te duñ ko xam. Dem jëli ji ko, jëggaani ko te duñ ko xam. Waaye kenn ku ci nekk bu fekkee da ngaa dugg ci wàllum ñaan, maanaam ci aada ju man di doon wala xeet woo mën a doon, moo xam ngay séeréer wala bambara wala joola wala soose wala nangam, kenn ku ci nekk am na loo aada woo. Waaye léeg-léeg nag nga gis koo xam ne benn séeréer boo xam ne day bàyyi la maamam yoroon, dem jëggaani yëfi maami jàmbur. Loolu ñàkk xam la. Boo gisee résultat yu bëri yi ñàkk am ci wàllu ñaan, nit nga gis nit ku taxaw ne dem naa ci 100 sëriñ te awma résultat, mujj découragé wu. Ñàkk xam googu da ciy bokk ci li koy waral. Mooy li may wax chaque jour di ci yee nit ñi, mooy léeg-léeg ngay jaawale dem ci nit mu ñaanal la nanguwut, fekk na ka nga dem mu ñaanal la dafa xamut lu mu lay ñaanal, ndax daa dégg turu ñaan rek dem ci borom xam-xam mu yor mbirum boppam, mu nu jox ko xaalis ni ko lii dama bëgg nga jàngal ma ko, mu jàngal ko, mu dem toog di ñaan. Kooku nag dina bëri lu ko ci ump loo xam ne du ko xam. Waaw.
Sëñ bi, jëmmi tuur maanaam dafa am ay bërëb yuñ koy defee yu bëri. Am na ñoo xam ni yenn saa yi da nga leen di gis ci tefesu géej ñu leen di ay nag wala dara, wala ñu yor soow ni dañuy tuur. Am na ñoo xam ne da nga leen di gis ci wetu guy, am na ñoo xam ne da nga leen di gis ci fu ñu sampi kur ak yooyu. Ndax yooyu yëpp ba tey dañ bërëb yu ñu mën a tuuree la?
Waa, xam nga mooy li may wax léegi, xam nga lébu yi am nañ seen aaday bopp, nga xam ne dañuy dem woote ndëpp, dem ci taatu géej gi, ray ay nag, def li ñuy def, ñëw. Ñoom loolu seen cosaan la. Soo gisee keneen ku koy defee comme anam boobu te du lébu, xam nga wàlli na ci cosaanu jàmbur. Séeréer yi dañuy tuuru, tuuru séeréer ak li nit ñi di tuddee tuur Ci côté boo demee côté Guinée Bissau, côté Casamance, bokkul sax ak tuur yi ñuy tuuru ñun. Tuuru séeréer, boo déggee ñu ne diw kaa juurwaa, mooy diw day tuuru.
Kaa jur waa.
Kaa juurwaa, baat boobu mooy baatu séeréer, diw day tuuru. Léegi da ngay gis séeréer boo xam ne dafa am ay rab. Léegi rab yi ñoo koy sant dëkk ak moom, am bërëb boo xam ne mu ngi mel ni tey nga jël benn ñu sampal la, wala nga am benn mbir moo xam ne da nga koo sàkku pour liggéey ak rab. Léegi nga dem teg mbir mooma di wut lu mel ne xeetu soow ak ay dugub, boole ko defar ko, nga xam ne da ngay am bis yoo xam ne da ngay dem boo soxlaa dara ci wàllum ñaan wala dara, nga dem tuur ko fa ñaan sa soxla. Yaa ngi dégg? Wala saa yoo xëyee nga dem tuur ko fa, moo xam daal maanaam tuur bi lu mu laaj ci ni nga koy defee. Waaye séeréer yëpp maase nañ ci ne maanaam ñiy tuuru ñëpp dugub ak soow la ñuy tuuroo.
Moom la ñuy
Nga xam ne bu ñu demee dañ fay def la ñuy def, ñaan li ñuy ñaan, dem seen yoon ci xeetu séeréer yëpp.
Léegi nag am na ñoo xam ni dañuy jàpp ni tuur moom kuñ koy defal mooy koo xam ni ay rab da koo jàpp ba mu am feebaru xel, wala kuñ ku feebar, wala nit moom man toog ni dara du ko dal rek mu dem ci ay maamam ñu tuural ko.
Xam nga boo demee di tuuru ji, anam yi mooy waral nit dem tuuru ji. Say maam daan jëflanteeg rab ba dem ba am ay rab. Yow nga jàpp ne rab yi dañ laa topp, nga nekk comme ça sa alal di yàqu, wala ngay feebar, wala munoo am dara, wala ngay dugg ci ay mbir du sotti. Nga dem ci boroom xam-xam mu seetal la ne la yow say bagaasi maam ñoo la jàpp, demal nga tuur ji. Loolu nit ñaare mën na koo def sax dem tuuru ji te du am résultat, ndax booy tuur ji da ngay xam yow li ngay tuur ji ak ki la koy tuural ba xam moom est-ce que maanaam xam nga ndax yow war ngaa tuuru wala déet. Waaye bu fekkee ne jëmmi ki nga xam ne moom dafa jàpp ne rek rab a ko yàqal, day dem ci boroom xam-xam mu seetal ko, ndax da ngay gis koo xam ne day yor ay tuur sax di tuur te du mën a jariñ boppam, maanaam du am xam-xam boo xam ne bu ko rab jàppoon mën na koo dindi.
Mais moom li muy def day baax, teew li muy defal nit ñi day baax.
Déggoo li ma la wax? Tuur mën ngay dem di tuuru, mu wóor la fii da nga fiy tuuru ngir say àndandoo, ngir bañ ñu lor la, lor sa njaboot ak loola da nga koo sartanteeg ñoom mu nekk lu wér. Te léeg-léeg dara nekk ci yow loo xam ne foog nga dem ci sëriñ mu dindil la ko. Yaa ngi dégg? Donte borom mi àndandoo nga. Loolu laa la wax. Yaa ngi dégg? Waaye nit ki lépp lu muy def da koy xam. Tey da ngay gis ñoo xam ne dañ naan damay sampal diw, nga yor ay rab wala nga yor nangam, nga dem ci sëriñ mu ne la dama lay sampal, mu sampal la ba pare te du tee la la doon metti di continuer di la metti, la la daan yàqal di continuer di la yàqal. Day fekk kooka munul samp. Ndax ñu bëri da ngay gis ne bu ñuy sampal nit dañuy dem gas gas ba mu xóot ñu dugal samp. Waaye samp bu baax ki ko mante di ko samp, nga xam ne day samp ay tuur, su demee di la sampal rab, bu indee kuur gi bu tegee kuur gi, bu fekkee foofu la war a sampe, kuur gi mooy duggal boppam ci biir suuf si.
Maanaam du gas, day teg.
Déedéet, da ngay teg kuur gi rek mu duggal boppam ci suuf si, nga xam ne samp bi jàpp na, samp bi fii la. Waaye am na ñoo xam ne dañ naan dañ lay sampal ba pare dañuy wàqi di gas. Loolu ku la ko defal rek bu yeboo nga xam ne yow samp bi mu la defal baaxul.
Léegi daal samp bu baax moom jërul wàqi.
Déedéet, da ngay ñëw rek teg kuur gi ak lu foofu bu nekkoon perron bii sax, boo ñëwee teg fi kuur gi day duggal boppam. Loolu mooy xam-xam bu wér. Xam-xam mag ñi dañ ko daan isin, xam yoon biñ ko war a jaar jaar ko. Mais léegi bëri na ci loo xamante ne nii chaque jour ma wax ko, dañ ciy boole lu ci bokkut, ay caaxaan képp la. Yaa ngi dégg? Tey boo demee ci côté yeneen tuur yi nga xam ne ñenn ñi duñu ay jullit, wala mën nañoo nekk jullit sax, waaye léeg la ñuy tuuroo seen tuur yooyu, da ngay gis ku defar lu mel ne genre mikke wala genre poupée laa ko mën a tudde, nga xam ne dañ koy samp fenn, nga xam ne loolu seen cosaanu bopp la. Nga xam ne tuur yooyu sàngara la ñuy jëfandikoo ak boisson.
Ak boisson.
Waaw. Tuur yooyu du ñu jëfandikoo deret, du ñu jëfandikoo dara, sàngara la ñuy jëfandikoo ak boisson. Nga gis ñoo xam ne seeni tuur maanaam soo fa demee dañuy jëfandikoo soow ak ay dugub wala yeneen ak yeneen. Maanaam xeetu tuur yooyu am na, waaye ba tey bokkul ak jalang.
Bokkuñ.
Ñu bëri dañ koy jaawale.
Léegi Foofu la ñuy jaaree.
tuur ak jalang du benn.
Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall, comme ni ñu ko waxee woon, mi ngi jàmm gën. Ku ñëw ba tablu Xaadim, incha allah boo ko laajtee wala nga woote ci numéro yi di affiché. Foofu la ñuy jaaree sëñ bi, nga xaajaleel ñu lan mooy tuur ak jalang. Wax nga lan mooy tuur, mais jalang ci lañ bëgg a dugg dëgg-dëgg jalang. Ndax yenn saa ñu gis ku xëy rek ku mel ni man gàddu benn béjjën rek laxas ko lu xonq mu teg fee ni lii mooy jalang. Lan mooy jalang, sëñ bi?
Waa jalang, boo xoolee ci cosaanu jalang dëgg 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 dëgg, mën nañoo wax ne Mali la ëppee. Ñoom itam xëy na bu dee ku ko man foofa jalang yu wér lay yor. Mu ngi mel ne comme cosaanu séeréer nii, nga dem ca àll ba fekk koo xam ne cosaanu maamam dafa amee ay rab ak ay àndandoo, ñu yor ay xàmb, yor ay tuur di sampalaate. Nga xam ne li cosaanam kii ci cosaanam dëgg la nekk, da koy maîtriser, da koy xam.
Léegi nag boo demoon yow ñu yenn la loolu, diñ ci man di defantu nii rek di ñaan, waaye dëgg dëgg la maanaam lay baasu xam-xam ba doo ko am, ndax bu la xam-xam ba rëccee doo xam foo jëm. Ka la ko joxoon bu ngeen xuloowee da ngay ñàkk, bu deewee da ngay ñàkk. Su ngeen jëflanteetul daanaka mënatoo def. Moo tax ngay gis ab sëriñ léeg-léeg ñu ne la dafa aay ba ci yàgg, ñu dem ba ci yàgg xamatul dara. Day fekk fa mu jëlee woon xam-xam ba jóge na fa, wala la ko ko joxoon nekkatu fa wala nangam.
Maanaam jalang yi ñoo koy nanguwaat daal.
Waaw, nga xam ne nit ki lépp looy def na ci xam-xam lalu ba pare. Maanaam yow nit ki, jëmmi nit kiy ñaan, balaa ngaa ñaan na nga nekk boroom xam-xam ba pare, boroom bopp. Koo xam ne yow mën ngaa génneel sa bopp sa xam-xamu bopp. Maanaam soo demoon ba yoratoo dara dara, maanaam gàllaaj yi nga yoroon réer, sunguf yi nga yoroon yoratoo ko, yoratoo dara daal. Maanaam nii nga ma fekkee sama néeg bi rek, nga xam ne dara nekku fi. Nga xam ne nit ñëw léegi wax ma soxlaam, léegi ma jóg ci sama xam-xamu bopp dem defaral ko ci lu faj ay aajoom. Loolu mooy xam-xam. Ak ki nga xam ne moo defaral responsabilité boppam, defaral boppam ay jalang, nga xam ne da ngaa jël jalang bi defaral ko sa bopp. Yaa ngi dégg? Defaral ko sa bopp, nga xam ne jalang bi bu yàqu woon wala bu demoon ba tey di yoratoo ko wala nangam nangam, yow da ngay mën a liggéeyaat loolu. Loolu mooy xam-xam. Bokkut ak ki nga dem ne dafa dem ci nit ne ko damaa bëgg ay jalang, nga fay ko xaalis mu defaral la ay jalang, jox la aw wëlis, nga dem toog di jënd say bëy di rend di fa sotteeg di jënd yooyu.
Pourtant sëñ bi, ñu bëri nag jàpp nañ ni boo yoree ay jalang te jëlewoo ko ay Guinée wala Mali, damay gis sax yenn saa yi seen sëriñ, yenn sëriñ si dañuy toog ci télé di ko ndamoo: man fee laa jaay, nga xam moom fa laa jëlee ay jalang. Léegi nag jàpp nañ ni yow, ñoom daal jàpp nañ ni du
Mooy li ma la wax, da ngaa dem jëggaani xam-xamu jàmbur. Da ngaa dem fay xaalis, nit jox la ci xam-xamu maamam wala jox la ci xam-xamu dëkkam, nga ñëw indi ko sa dëkk. Te gis nga jalang yi nga gis fii nii Sénégal yëpp, fii Sénégal laa la wax de, Ndakaarook fépp a ci am, ñi ci am résultat ñu néew lañ.
Jëmmi jalang yi.
Waaw, ñi ci am résultat ñu néew lañ.
Ñeme nañ lu ñàng de moom.
Parce que jalang dafa am doole. Jalang du dégg noddu. Jalang bu déggee noddu day tuxu.
Jëmmi jalang.
Waaw, bu déggee noddu day tuxu. Léegi nag am na dëkk yoo xam ne boo fa demoon tey ba egg fa fekk fa ay jalang, jalang yi bu ñu demoon ba manqué deret, nga xam ne gëj nañ leen a rayal, nit gëj na faa ñaan wala ñoom gëj nañ faa tuur deret, bu leen pitax romboon dañuy capter pitax boobu, muucu deret ji ba mu see jeex, ñu sànni ko fële.
Jëmmi jalang.
Waa jalang. Fan nga gis Dakar fii jalang bu jalang yi fii ci biir néeg yi sax lañ leen di teg.
Far waaw.
Waaye am na foo xam ne boo fa demee jalang yi ci àll bi lay nekk.
Du nekk ci biir dëkk bi.
Déedéet. Yaa ngi dégg, am ñoo xam ne jalang yi boo demee dañ leen di beral seen néegu bopp, nga xam ne ñoom kese ñoo fay nekk. Yaa ngi dégg? Waaye fii da ngay gis koo xam ne jalang yi mu yor moom ñooy bokk benn néeg bu ñuy fanaan. Est-ce que yaa ngi dégg li ma la wax?
Maa ngi lay dégg.
Léegi nag nga jël yow nga nekk jullit, nekk ab sëriñ ñaan kat, jël fii dem koo xam ne du jullit defaral la ay jalang, nga indi ko fii di ci ñaan. Est-ce que comprendre nga li ma la wax?
Waaw.
Ñu ci bëri loolu mooy waral ndax du ñu xam dëgg-dëgg li ñu yor lan lay soxlawoo ak dëgg-dëgg baatin maanaam. Te nit ki saa yu la joxee xam-xamu maamam dina am lu mu ca téye loo xam ne lu lay lënt lay doon.
Maanaam du la jox 100%.
Déedéet, du la jox lépp. Dalay defaral rek nga dem. Yaa ngi dégg?
Maa ngi lay dégg.
Waa yooyu nag mooy waral yu bëree bëri ci ñaan ñi ñaanlu. Gis nit mu ñàng wala mu nekk sëriñ boo xam ne sëriñ bu raglu la, wala yor naa lii, wala damay fitis, wala damay def ay jalang, wala damay def nii, wala sama tuur yi su ma la ci defalee lii nga am lii, nga woo ko ñaan loo ko mu defal la, nga am déception. Nga gis koo xam ne day yor jalang ne la man du ma fayeeku. Sëriñ boo xam ne da lay wax toog ci télé wala ci rajo, man du ma fayeeku kenn ñaan. Da ngay génne ay sarax rek, boo génnee ay sarax boo gisee résultat ba pare doog maa fay. Léegi nga ne nit ki jalang bi ñaari nag la soxla. Ñaari nag ñaat lay jar?
Mën naa jar sax.
Wala nga ne ko set bëy laa soxla. Ah, wala nga ne ko, yaa ngi dégg?
Waaw.
Wala nga ne ko jalang bi nangami ginaar la soxla.
50 ginaar.
Ça dépend ci kàttanu nit ki fu mu toll rek. Ci ñoom noonu la ñuy nattee nit.
Gis naa ñuy laaj 50 ginaar.
Waaw, léegi boo ko laajee ba pare, léegi nga jox ko sëriñ bi ne ko jëndal ginaar yi wala jëndal bëy yi wala nag yi. Léegi yow lan moo la wóor ndax sëriñ bi jënd na ko wala jënd ko? Lan moo la wóor ndax dafa jël xaalis bi faj ci ay soxlaam?
Léegi nga xam ne duñ la wax jëndal nga indi, dañ lay wax nga jënd ko.
Waaw, mën ngaa jënd sax indi, ndax ñoom mën ngaa jënd indi ba pare ñu dem jaayaat ko.
Wala ñu yabal la ci koo xam ne moom moo.
Wala ñu yabal la ci koo xam ne moom seen xarit la, maanaam saaru luwe lay nekk. Sëñ bi dëkk bi dafa toj de, lu nekk fi am.
Ah, yooyu mi ngi am, nga xam ne da ngay ñëw Ñun la da ngaa war a génne 50 ginaar, diw moo koy jaay, nga dem ñu luyee ko daal.
day am. Waaw, day am. Léegi nag jafe-jafe yooyu day am ci wàllum ñaan, nga xam ne yow fi mu nekk nii bu la nit ñaanaloon tey ci jalang nanguwut, wala mu ñaanal la ci ay tuur nanguwul, fekk dugal nga loolu ba pare, soo demoon danaan la yow ay sarax laa la génne la woon, waaye fayoo ma dara. Yow yaa d'accordoon génne ay sarax, kon bu ñaan gi nanguwut moom jëlu ci benn responsabilité.
Yooyu yëpp dafa mat a xam. Nit ki bu lay ñaanal, bu nee la dama lay ñaanal, fay ma nangam, sarax yi ma lay génneel nangam la, wala sarax yi ñaan gi laaj nangam la, na la fay moom na nga ko fayee ko. Nga ne ko fay ma 500 000 wala fay ma 200 000 wala fay ma 100 000, nga xam ne yow jël nga say responsabilité, yow sëriñ bi. Léegi nag boo lekkee xaalis ba pare, boo ko ñaanalee nanguwut, amut ay dama laa saraxeel ak yooyu. Su fekkee daf laa taxaw ne la delloo ma sama xaalis, da nga ko war a delloo xaalisam. Loolu muy dëgg.
Mooy dëgg.
Waaw, parce que ñun dañuy gëstu. Man damay gis ku yor ay jalang wala nangam, ma gëstu loolu, dama ko gëstu ba xam li ci nekk lépp. Dooga do waaw, ndax man xam kuñ ne ma dafa yor xam-xam, wala kuñ ne ma kii lii lay def, mu nekk lu ma xaw a lënt, dinaa dem ma gëstu ko ba xool li muy def lu wér la wala wérul. Waaw.
Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall, leeral nga nag secret yoo xam ne am naa gars yi xamuñ ko woon. Tubaarkàlla, macha Allah. Kon léegi man ku ma woote nga ni ma ay sarax, dinaa ñëw ni la dama koy jëndi wala yaa ma koy jëndal. Léegi nag.
Yooyu moom fa ma cay tënk mooy nit ki lépp looy def na la doy.
Na la doy.
Waaye nit ki lépp looy deflu na nga jiital sa xel. Maanaam jiital sa xel, xool li ngay def ak ki ngay defloo ban façon nit la. Ak sëriñ bi ngay ñaanloo. Gis nga, sëriñ day am gétt. Gétt mooy comme man ni ma dëkkee fii jàmm gën, nga xam ne yàgg naa fi. Ba ñu ma nit soxla ma ñëw fii ci koñ bi, biir koñ bi, laaj man maay kan ba pare doo ko jëflanteeg man, parce que jamono ji foofu la toll léegi.
Ah, wóolu nga sa bopp.
Man kay li may wax dafa leer, dama ne ba ñu ma nit ñëw ci koñ bi ma dëkk, wala nga gëstu lu ma maanaam gëstu ci ay nit ba pare doog a jëflante ak man.
Mais sëñ bi am na
Ndax loolu moom maanaam jamono ji moo toll foofu léegi.
Am na ñoo xam ne fi mu ne nii fii la ñuy dëkk, mais 6 mois duñ ko fi matal. Maanaam Dakar daal benn at bi moom dana fi dëkk 150 koñ.
Xanaa xamoo ne Mor, maa ngi jéglu sax, waaye booy xool sëriñ yi nga xam ne léegi dañoo nekk sax ci internet wala ci télé yi, maanaam dimbale nañ nit ñi ci lu bëri. Bëri na nag ay yàqkat, bëri na ay sëriñ yi yàqkat, sëriñ yoo xam ne ci télé bi wax sele moo leen boole ñaan, mais bu télé amul woon duñu am client, bu rajo amul woon duñu am client, bu internet amul woon duñu am client. Ñooñu duñu ay sëriñ.
Lu waral lool?
Ñàkk xam-xam, parce que sëriñ da ngaa war maanaam même wax ji may wax, bu ma tax bu ma ci séentu ne maanaam wax ji may wax nii ci internet bi moo tax man ma war a am teraanga wala ma war a am client, man séentuwuma ci loolu. Lu ma war a def la di ko def. Su lii amul woon it du tee may ñaan, man du tee may ñaan, ndax yàgg naa di ñaan te demuma ci benn média, du tee nit ñi di ñëw ci man ma leen di ñaanal. Parce que lii liggéey la, ndax nit ki la ngay liggéey ci ngay tedd. Sëriñ bu toog ne la bugguma xaalis waxul dëgg. Wala mu lay won ne la bugguma sa xaalis ak yooyu waxul dëgg. Lii xaalis moo tax ñu koy def. Yaa ngi dégg? Kon xaalis bi tax nga koy def, def ko ne lii métier la, nga teg ko ci yoon. Yaa ngi dégg?
Maa ngi lay dégg.
Waaye da nga daan gis sëriñ bu yor benn wëlisam, benn saagam, dem luye ci benn néeg wala dëkk ci benn kër wala dem dalal benn nit, nekk fa benn 15 jours wala benn weer, arnaque waa koñ ba yépp, lekk la ñu yor, dem fi beneen dëkk.
Arnaque.
Waaw, lekk li ñu yor lépp, dem ci beneen dëkk, kenn dootu la gis. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg.
Léegi loolu lu ci bëri mu ngi wàññeeku.
Lan moo ko wàññi?
Li koy wàññi mooy tey man du ma ne ñi wax ci internet bi, bëri na ci sëriñ yoo xam ne dañoo am xam-xam.
Am na ci.
Waaw, ndax sëriñ bi dem luye benn kër wala benn appartement, war koy fay 100 000 wala war koy fay 200 000, bëgg di solu, di yor oto, di jënd gasoil, di def lépp. Soo yoree lu baaxut, di nga dem ba kër gi nga dëkk dootoo ko fay.
Waaw, loolu da am na.
Am déet?
Waaw.
Soo demee ba nax ay nit, da ngaa war a tuxu foofu, xam nga. Léegi yow nga dem dëkk ci kër, joxe fa avance bu seer, ah, benn 100 000 francs dina la jaral nga nax ko nit ba pare pour di perte la nga defoon foofu, wala di jóg di tuxuwaat ak yooyu, di rañ rañ di daw.
Mais nag yenn saa ñu laaj weexal boo xam day mën a fay at mi yëpp de.
Maanaam waaye na tegu ci yoon. Du tey itam kala ko jox saa yu amee fulla, bu fekkee la ngeen waxlante woon ci wàllum ñaan la jëmoon, mu wax la ne naa la defal lii te defalu la ko. Su fekkente ne yow soxla nga sab xaalis, ah, te mayoo ko ko, te lam la doon defal gisoo ko, kooku mënu laa rëcc.
Mais sëñ bi nag loolu la plupart dañ koy def mooy ñu ne Europe. Yenn saa yi nga yow nit lu wooyee la ba Europe, yaakaar naa mas na la dar ne la diw sàngam daf mën a la daf mën a wax, wala mu ñëw fii di ko wër, ñu koy jaawale yëpp fii, dañuy jaawale sa kër gi yëpp naan la diw nangam laay seet.
Bëri na man ab sëriñ ab am na soxna su ma sa jóge États-Unis ñëw fii jaawale ma ak benn sëriñ, ne ma dama koo jox xaw ma ñaata million, te kilifa gu mag la, su ma tuddoon turam nga xam ko.
Waaw, loolu.
Bi mu waxee ne ma wax a wax expliqué ba pare, ma ne ko ah, kooku de moom dëkkut fii. Yaa ngi dégg? Bërëb sàngam la dëkk. Mu doog a jóg dem, mu leer na ma ne soxna sii di dem bu eggee maanaam musiba dina am, parce que ni mu waxee ak ni mu duggusee ci man, xam naa ne kii bu eggee fa mu jëm moom jàmm du fa xew.
Jàmm du fa xew.
Yaa ngi dégg? Yooyu day am.
Day am kay.
Waaye nag lépp lu mu mën di doon, ma ne la sëriñ dañ koy isin. Gis nga ñaanlu lépp mënul tëb tëb ndëpp sottendoo. Sëriñ boo woo première mu laaj la 500 000 wala 1 million, soo ko joxee la ngay ñaanlu, boo ko gisut yow yaa tooñ sa bopp.
Munoo tëb ne yow da ngaa bëgg a ñaanlu, kon yow yaay dundal sëriñ bi, parce que yow mën ngaa ñëw ne da ngay ñaanlu ci ab sëriñ. Prix bi mu ne la jox ma 1 million, wala mu ne la jox ma 3 millions, nga yëkkati ko jox ko ko. Te mu wóor ne kii ngay jox 3 millions yi dara wóoru la ci moom ndax mën na laa ñaanal lu sotti wala déet. Am déet?
Waaw, mën na nekk.
Ñaan dañ koy essayer. Ñaan da ngay ñëw ne sëriñ bi awma dara wala xaw maanaam awma liggéey wala mënumaa am dara wala mënumaa am nangam. Sëriñ bi wàkkiirlu, maanaam xam ne yor na lu wér, mu ñaanal la ci nga am résultat.
Loolu mën na nekk.
Am déet?
Mën na nekk, waaw.
Su amee résultat nag ci jëmmu boppam, nga xam ne kii wóor ko ne ko fi ma nekkoon sëriñ bi moo ma jële fi yóbbu ma fii. Kooku bu amatee lu muy ñaanlu ci yow lay ñëw. Te boo yoree ay ñaan yu supérieur yooyu yoo xam ne li leeral li xaalis la, bu la neexee mën nga ko cee ñaanal mu fay la.
Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall ci leeral yu am solo yooyu. Ginnaaw bi mu leeralee lan mooy tuur ak jalang ak ya ci aju, waaye nag daal di aw ñu mu xaw a leeralaale. Xam naa secret boobu gars yi dinañ ko woo incha allahu taala. Dafa am lu ñuy wooye xàmb ba tey ci consort googu la, waaye li tax ñu la koy laaj benn par benn mooy am na ñuy seetaan ñoo xam ni dañuy dégg tur yi yëpp, mais dañoo yàppaar ne yooyu yëpp benn duñ benn, wala mën naa am ñu leen ciy nax. Comme ñun leeral moo ñu fi tax a toog, moo tax dañ la koy laaj benn par benn. Xàmb, jëmmi xàmb.
Xàmb loolu nit ñi ba tey dañ ciy réere. Xàmb tey sangu ci ay xàmb cosaanam Sénégal gii la fekk baax. Xam nga bu caaxaan jeexee dëgg des. Ci wàllu ubbeeku, wàllu wërsëg, wàllu bayre, wàllu ku ñu liggéey nga bëgg mu deñ, wala wàllu rab jàpp la, wala cat jàpp la nga bëgg mu deñ, wala ñu liggéey la liggéey bu bon nga bëgg mu deñ, wala ñu sànni la korte nga bëgg mu deñ. Maanaam boo ci xeebee waa Sénégal wala nga romb leen fi, mënoo dem fu leen tane. Réew yëpp nag laa wax, réew Afrique yëpp, génnewu ma ci benn réew.
Jëmmi xàmb daal.
Maanaam déedéet, jëm bi ñaan yii ma la wax.
Yii nga wax ni waaw.
Ubbeeku ak bayre.
Ak cat ak yooyu.
Ak wërsëg. Ak nit ku ñu liggéey. Ak nit ku rab jàpp. Boo ci xeebee waa Sénégal ba génn di nga dellusiwaat ci ñoom.
Lan moo waral lool?
Dañ koo man. Te dafay am cosaan.
Ci gan fànn maanaam?
Xàmb garab lañ koy liggéeyee. Xam nga da ngay dégg ku naan non man du ma sangu ci ay xàmb. Loolu ñàkk xam la. Ñu diaboliser xàmb ba maanaam xàmb nekk loo xam ne lu bon la, te ñun ñi yor ay xàmb di ko def xam nañ ne xàmb lu baax la.
Mais daa am ñoo xam ne dañuy dem ci xàmb fekk fa ay jaan wala ay deret, loolu moo tax.
Loolu ñàngal la.
Loolu du xàmb kon.
Déedéet.
Ah non, man sëñ bi man mas na maa dem ci xàmb yoo xam ne juróom-ñaar la, mais boo as rek fekk nga fa ngandam ñàngoor.
Loolu ay yeew la rek.
Ay yeew. Ah, du jaan.
Ay yeew la.
Ay yeew.
Yaa ngi dégg, yeew bokkut ak jaan.
Kon daal yooyu c'est faux.
Léegi xàmb garab lañ koy defare. Garab yi di sax.
Comme
te xàmb ñaare ki koy defaree garab boromi àndandoo lay doon, boromi rab. Tëdd bu guddi rab yi yee ko ne ko demal ci garab sàngam nga wut fa nangam. Soo ci defee nangam ak nangam nga samp ko xàmb, samp ko bërëb sàngam, sampal xàmb bi. Xàmb balaa nga koo samp fenn da ngay ñëw ba xool ba xam xàmb yi nangu nañ fi wala nanguwuñ fi. Nga ñëw samp fa xàmb yi. Wala ñu xamal ne la xàmb yi bërëb sàngam lañ nangu, nga samp fa xàmb yi. Xàmb yi boo koy samp itam jubluwaay bi mooy nit koo xam ne dañ koo liggéey nga bëgg liggéey bi nekk ci yaramam deñ. Nit koo xam ne cat da koo jàpp nga bëgg cat yi nekk ci yaramam deñ. Nit koo xam ne rab da koo jàpp nga bëgg rab bi bàyyi ko. Nit koo xam ne rab da ko yàqal nga bëgg rab boobu di ko yàqal dëdd ko dootu ko yàqal. Nit koo xam ne dañ koo liggéey. Nit koo xam ne dafa bëgg place yaramam taq te mënu koo am, nga ñëw indi ko ci xàmb yi sang ko. Nit koo xam ne dafa munta am doom te rab di ko tee am doom wala liggéey tee ko am doom, nga ñëw sang ko ci xàmb yi, liggéey booba dañ mu am doom. Wala nit koo xam ne rab da koy gisloo reegal fu mu toll, jigéen di ko xëpp fu mu toll te rab def ko ko, nga ñëw sang ko ci xàmb yi. Nit koo xam ne dañ koo liggéey saa yu tëddeeg boroom këramam gis reegal wala saa yu tëddeeg boroom këramam di xëpp deret, kooku da nga yóbbu, bu fekkee rab a ko ko def la wala dañ koo liggéey, nga yóbbu ko ci ay xàmb ñu sang ko mu deñ. Yaa ngi dégg, jëmmi xàmb yooyu garab lañ koy liggéeyee. Boo wutee ak reenu garab yi ngay wut ak lii nga koy jëndee ak lii nga koy jënde, ñëw def ko ci xàmb yi, samp ko. Moo xam nangami xàmb nga ci soxla, moo xam say àndandoo xàmb yu mu la laaj, wala xam sa xam-xam bi nga yor ñaata xàmb la xam wala ñaata xàmb la soxla woo, nga ñëw samp ko. Bu nit ki ñëwee nga xoolal ko xam ne kii aajo bi moo nekk ci yaramam te lii la war a dindi, xàmb yee ko war a dindi, nga dindi ko. Yaa ngi dégg? Bu dee rab dalaa teg feebar, boo sangoo ci xàmb mu deñ. Bu dee liggéey dalaa teg feebar, boo sangoo ci xàmb mu deñ. Bu dee cat dalaa teg feebar, boo sangoo ci ay xàmb mu deñ. Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi nag loolu mooy jëm bi xàmb. Xàmb jubluwaay bi lu baax la ci mag ñi jublu. Am ñoo xam ne dañ daan samp ay xàmb pour seen njaboot lépp lu leen dal ñu ñëw dugal ko ci xàmb yooyu mu kii. Am na séeréer yu bëri yoo xam ne du ñu ay sëriñ, maanaam kenn du ñëw ci ñoom ñu ñaanal la. Boo ñëwee dañ naan la man du ma ñaan.
Te pourtant yor nañ seen wanag woo xam ne dañ faa samp xàmb boo xam ne dañuy wut xeeti garab yi nga xam ne day dox ci cat, day dindi liggéey, day dindi rab, day def kaaraange pour ku la liggéey dee ak nangam nangam. Ñu samp ko foofu, suñ toogee ay weer dugal fa seenu njaboot, sang leen. Di nga gis ñu def fa loo xam ne seeni àndandoo ñoo koy soxla, ñu leen fay tuural, di leen fa defal ñam ñuy lekk. Léegi nag chaque jour bu ku ci sa doom bu ci feebar nga dugal ko sang ko, ñëw toogaat jàpp sa bopp. Maanaam am ñoo xam ne dañuy am ndigalu samp ay xàmb, nit ñi di ñëw ci ñoom ñu leen di sangat. Yaa ngi dégg? Di ñaan. Maanaam mbir mi noonu la demee.
Noonu la demee.
Yaa ngi dégg? Te maanaam ñi ngay gis ñu naan ay rab, feebaru rab. Séeréer dafa fonk cosaanu rab. Te xam ko.
Lu tax?
Ndax xam-xam bu ñu yor, séeréer boo gis xam-xam bu mu yor, ñaare jinne moo ko ko jox. Mooy rab. Séeréer yépp nag. Ñu ci bëri ñuy dox ci wàllu xàmb wala wàllu sunguf ak reen. Koo ci gis mu ciy liggéey, donte maanaam maama ma ko yoroon wala donte dañ ko koo jàngal, maanaam dina am lu ko liyee ak rab ci séeréer yépp nag. Man sañ na, ndax séeréer laa, sañ na maa wax ci séeréer yi. Yaa ngi dégg? Fii ci Sénégal itam mënoo fee génne ku fi gën a mën a faj séeréer rab. Waaw. Wala nga gis ko fi yore xàmb te dub séeréer, dàqale ko ab séeréer, munta nekk. Loolu moom suñu borom moo ko def. Waaw. Loolu suñu borom moo ko def. Maanaam noonu la demee.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall ci leeral yu am solo yooyu. Dernier ponk bi mooy suñu dernière question. Ginnaaw yooyu ngi leeral yëpp nag, dafa am bu leen gën a ñàng nag, boo xam ne moom boo ko tuddee rek nit ñi ne hee, boobu nag mooy fitis. Fitis moom koo ko tudd, buñ ne diw féticheur la sax, nit ñi dañ koy faral daw ak di ko jiiñ xeeti wax yu ñaaw. Ndax mën nga ñu leeral lan mooy fitis ak lan moo leen xaajale ak yi maanaam?
Fitis, baatu fitis lan la yow?
Fitis de xanaa comme boog ni ko sénégalais yi jàppee.
Déedéet, baatu fitis lan la la wax?
Baatu fitis moom maa ak yow ko déggandoo. Maa ak yow ko déggandoo.
Déedéet, baat bi lan la? Olof la wala?
Français la, fitis.
Français.
Waaw.
Léegi nan la ko olof di waxee?
Fitis ñoom olof nag maanaam waxewuñ ko neen lu dul fitis, kii diw day fitis.
Déedéet, yow yaa ne baat bi baatu tubaab la.
Baatu tubaab la, féticheur, waaw.
Moo tax ma ne la nu ko olof di, lan mooy xërëm?
Xërëm bu dee ci wolof, xërëm moom mooy yi suñu maam yi créé, yi yéefar yi daan jaamu.
Waaw, baatu lan la?
Te bokkul woon ak xërëm. Xërëm moom ñëpp ko bokkle moom.
Waaw.
Ñëpp ko bokkle.
Maanaam nit ñi chaque jour dañuy garaa, da ngay dégg ku ne diw day def sacrifice. Sacrifice baatu lan la?
Sacrifice de mooy sacrifice moom baatu France la.
Waaw, baatu français la.
Waaw.
Kon nit ñi maanaam dañoo gëm tubaab. Dañoo gëm tubaab. Buñ bëggee wax wax boo xam ne tey mu ngi mel ne tey ngay tudd sa awra. Léegi olof moom rus naa tudd awra ci ñoom niñ ko tuddee. Mais rusu koo tudd ci baatu français, toog nii di ko wax.
Waaw.
Dëgg loolu dëgg?
Waaw.
Léegi loolu lu mu, léegi loolu lan lay tekki, lan lay niru?
Complexe.
Xeeb sa bopp la. Xeeb sa bopp la. Xeeb sa bopp mooy yow munoo wax lii ci li nga nàmp, bëgg koo wax ci beneen làngu jàmbur te mu nekk lu rafet. Kon kooku moo la gën. Kooku moo la gën.
Mais boo demee côté ay Mali, ay Nigéria, yenn saa nga gis ñu teg ci benn angal.
Xam nga fitis, baat boobu nga wax rek moo ci nekk. Maanaam ñaan, maanaam baatub ñaan, nit kuy ñaan. Xam nga da ngay gis nit koo xam ne day toog ne ñaankat laa. Ah, léeg-léeg nga gis ñu dàqe la foofu ne la waaw booy ñaan kon amoo droit fayee ko, parce que ñaan ñaa am ku amul bay ñaan Yàlla ngay ñaan, kon nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Dëgg loolu du dëgg?
Waaw.
Léegi te yow sëñ bi nga xam ne yow nee nga am ñaankat nga te nangu nga ne ab ñaankat nga. Bu nit ñëwee di la ñaan loo, doo jël lépp wékk ko ci Yàlla, da ngay ñëw santrateeg moom, seetal ko ne ko lii mën naa nekk, fayee ko ko mu fay la. Léegi yow ki la fay yow te da ngay ñaane ji, kan moo la wax ne dinañ la may?
Day na waar daal.
Te ñëpp ñaankat lañ moom, ñëpp moom maase ñeen ci ni ñun ay ñaankat lañ.
Ay ñaankat lañ, waaw.
Waaw, léegi yow ngay ñaan ba pare wëlbatikuwaat naafi, loolu affaire naafiq la. Nit ñëw ci yow nga ne ko léegi da nga may fay nangam ma ñaanal la.
Maanaam dalay fay pour nga ñaanal ko daal.
Waaw, léegi yow moom est-ce que bu ñaan bu lekkee sa xaalis ba pare bu ñaani jee dinañ ko may?
Ah, xañ na daa wóolu boppam ba am.
Déedéet, loolu du wóolu sa bopp. Wóolu ñaani moom da ngay ñaani rek. Munoo wóolu sa bopp ndax li séeréer naan waag càkkal jàngee tig no maat.
Non, am na ñoo xam ne comme tey jii man am naa.
Léegi liy wax bi mooy da ngay dégg ñu ne diw jibarkat la.
Waa jibar ak xarfa foofu.
Waaw.
Waaw.
Léegi diw jibarkat la. Léegi diw jibarkat boobu am na ñu koy bañ. Ah, léegi baat bi rek moo ñëw nekk loolu. Waaye yow mi toog di liggéey, lii ngay liggéey jàppal ne métier la, xam-xam la bu nekk ci yow. Nangul ne xam-xam la, nga jël ci sa ay responsabilité. Bu ñëw nit ñëwee sant la ci dara, bu fekkee da nga koy fayee ko, nga fayee ko ko, liggéeyal ko la mu bëgg, nga defal ko ko, ndax yaa ci d'accord ak moom. Yaa ngi dégg? Mu fay la.
Su demee nag ba nga xam ne yow mii kat carrément lim la doon sant mu ngi mel ni nga jënd caméra bi ñu garanteel la ko. Yaa ngi dégg, ñu garanteel la ko. Nga dem 2 fan mu yàqu, nga dem delloo ko borom mu jox la beneen wala mu delloo la sa xaalis.
Noonu la demee daal.
Noonu la demee, demeewut neneen. Fii kuñ fi lekk sa xaalis yow la neex. Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Mais am yaakaar.
Léegi nag bu loolu amee ba pare, soo jëlee say responsabilité da ngay ñaan, da ngay am xam-xam. Xam ne lii boo ko defalee nit moom force dina ci am lii. Yaa ngi dégg?
Xam naa li nga wax.
Te bàyyi diw suñu rawaan juboowut wala moom kat suñu maanaam Yàllaa dogalut la ma doon defal sotti. Yaa ngi dégg?
Kon loolu ay naxee la daal.
Ay naxaate la kay.
Ah.
Yow yaa ne ko xaaral ma xool mbir yi ba xam dina sotteem déet, xool nga nee nga ko dina sotti, fay ma nangam mu fay la. Léegi ana Yàlla?
Bi yenn saa yi am na ñoo xam ne gis naa Gis naa ñaankat yoo xam ne nit day ñëw fay leen xaalis bëri, ñun ko yow du mën a ñaanal parce que suñu kii jubóowul.
Ana Yàlla?
Kon ñooñu bokkuñ ci ñiy dóor ñoom.
Déedéet, loolu waaw, loolu lu wér la.
Waaw, yenn saa yi.
Man léeg-léeg nit woo ma, bëri na sax, man fukki nit mën nañ maa woo, ma ne leen mënuma li ngeen may sant.
Te fekk man nga ko waaye
Déedéet, maanaam dama ko dut man sax. Yaa ngi dégg? Dama ko dut man. Ma ne la mënuma ko, nga dem seeti keneen, xëy na keneen mën na ko man.
Mën na ko.
Mais li ma man boo ma wooyee dama naan la mën naa ko. Nangam nga may fay, boo ma fayee ma daanal la ci, boo ma fayee ba pare, dinaa fexe ba la nga ma defloo ma def ko. Su ma ko defut nga ne ma sëñ bi ah man kat la ma la doon defloo defuma ko, ma ne la sa xaalis a ngi nii, jëlal sa yëf.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall, lan ngay tàggatoo? Mais nag bëgg nañ nga wax ci fan yii jàll dafa am benn xale bu jigéen bu fi feebaroon, feebar bu métti, thrombose moo ko daloon, loolu tubaab bi lépp lu muy dal. Léegi nag am na ñu ko engagé woon, génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Waaye fi mu ne nii yu mel noonu sëñ bi nag bëgg nañ ngeen wax ci nag, ndax yéen a bokk affaire yi. Ku ñuy wax Fambaye thrombose moo ko daloon, mais nag dañoo jëloon engagement ni dañ koy faj, léegi nag génn àdduna nag te feebar ba wérul nag.
Waaw Mor, man nag maay nit koo xam ne yow man ngaa yëkkati sa laaj laaj ma ko rek. Waaye su ma ci munta tontu wala arrangé wu ma, du ma ci wax. Xam nga lu tax? Xam nga xew na fi ba jàll te waxuma ci.
Waaw, mais nag
Man la neex waxuma ci.
Waaw, xam
Waaye ku nekk laaj na ma ci te ma ne du ma ci wax. Nit woo na ma sax ne ma lii loo ci xam, ma ne ko xawuma ci dara.
Mais
Bañ ko njëkkee woone itam nit laaj na ma ne ko xawuma ci dara. Xam nga lu tax? Man maandu gi may taxawee ci lii may liggéey nii mooy man damaa wax, am na ñu ma seetaan xam ma. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ne dinañ dund ba dee, ma dund ba dee te duñ ma mas a gis sax, maanaam ci chaque jour ñu ngi ci YouTube bi te duñ ma mas a seetaan. Yàlla moo ko dogalee noonu. Am ñoo xam ne dinañ ma seetaan ne kii xamut dara. Am ñoo xam ne nañ ma seetaan ne kii fen rek lay def. Am ñoo xam ne dañ ma seetaan ne kii ni ma soofe. Am ñoo xam ne dinañ gis sama vidéo rek romb, duñ ko sax seetaan. Am ñoo xam ne dinañ ma gis ne ñii ñoom ñëpp a yam. Am ñoo xam ne nañ la gis gëm la lool, wóolu la te duñ la ñaan loo. Am ñoo xam ne buñ la gisee tag dañ lay woo wax la seen soxla. Am ñoo xam ne buñ la gisee dañ lay bëgg woo la bége la te amuñu ci yow benn soxla. Àdduna mi noonu la tëddee. Nit munoo siiwa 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 ba daj àdduna wala nga wax a wax ba ñëpp ñëw ci yow. Daa am ñu la suñu borom booleel ñoo xam ne ñii ñoom Yàlla ñoo dogal ne ñii ci internet bi lañ la war a xamee. Ñooñu faaw dañ lay xam force, même boo demul woon ci internet bi dinañ la xam.
Mais sëñ bi, lu tax ñu laaj la ko?
Yaa ngi dégg.
Ginnaaw bi mu faatoo, xam nga feebaroon na fi ñu wane ko ci tey, mais ginnaaw bi mu faatoo dafa am ay sëriñ yu génnaat boobu moo tombeek accident bay sàppar sàppar, ñu naan Fambaye nangama ko rey, te avant jël ñooñu engagement yooyu comme genre yooyu ñoo tax ñu posé question bi nga xam ne.
Sëñ bi, sëriñ yi wax loolu yëpp ay diw day deew ak ya chaque jour ma wax ko, ay lii xew na lee moo ko xew, ñoom ñëpp médecin après mort lañ. Dañuy bàyyi ba mbir mi xew ba pare ñu naan waxoon naa ko, dem leen vaar. Kan mooy dem vaar di wiri ay vidéo yoo waxoon ak yi ak foo koy gisijee? Ak kan moo am connexion wu am jotu dem di wëri ay vidéo sëriñ naan ma xool fan la ko waxe woon? Dañuy fen ñoom ak journaliste yi koy def ñoo koy lëkkaloo. Am na journaliste yoo xam ne dañuy ñëw ne la forcel nga wax nangam dara ndax nit ñi déglu la wala nga am ñooñu itam ñu ngi ciy bëgg seen am doole. Ñu ngi ciy bëgg nit ñi di leen bàyyi xel. Wala ñu ñëw programme leen ne leen maa doon faj ministre bu dëkk ci réew Afrique nangam. Ñun xam nañ lépp li xew ci réew mi. Waaye nag suñu yoon nekku ci. Waaye liggéey bi lépp lu ci xew nit war koo yàq wala ñu dañ koy dénoncer wax ko. Man faalewu ma ci kenn ku Yàlla bind. Ni ma leen faalewut it ñoom noonu lañ ma ñàkk a faalee. Waaye du tee ma wax dëgg gi pour askan wi ñuy déglu. Man awma jotu, sama yoon nekkul ci nit koo xam ne da ngay gis chaque jour ma wax ko. Bu la baadoo la wooy wala nit woo la téléphone, yow nga def émission ba pare joxe sa numéro, nit woo la nga ne ko 10 000 laay seete wala 40 000 laay seete. Dégg naa fan yii sëriñ bu ne 60 euros lay seete. Léegi nga ne da ngay seete 60 euros, te diggante bi ngay seete 60 euros ki la woo moom dalaa yaakaar, gis la, wóolu la, yaakaar la, woo la ne la dama bëgg nga seetal ma. Est-ce que yaa ngi dégg? Woo la ne la damaa bëgg nga seetal ma.
Est-ce que yaa ngi comprendre li ma la wax? Nga ne ko 60 euros laay seete. Léegi yow ci diggante bi nga waxee loolu, seetal nga benn nit boo xam ne ku siiw la gratuitement. Ndax nee nga diw de nangam dina ko dal, wala Ousmane Sonko nangam, Yàlla na ma Yàlla jégal si kàddu gi sax, man bugguma di tudd nit. Wala nga ne Macky Sall nangam, wala nga ne nangam dina xew ci réew mi, wala nga ne diw sangam nangam dina ko dal.
Mais est-ce que Mais est-ce que yoruñu rawaxaan yu naan laajal kii 40 000, laaj kii gratuit?
Léegi kooku seetaloo ko gratuit. Rawxaan yu saay-saay lañ yor. Maanaam rawxaan yi ñu yor, saytaane mooy jaxasu seen biir deret di leen jay, di leen fenloo ci askan wi ñu koy dégg. Dem nañ ba kenn nawlootu leen. Yaa ngi dégg? Léegi yow yaa ngi seetal nit ki mu fayee ko 10 000 francs wala 15 000 wala 40 euros, xawma comme niñ ko waxee. Léegi yow di seetal nit koo xam ne yow xamu la, xamaanu la, gratuitement. Mooy diw nangam dina ko dal, wala diw nangam, wala diw dina dee, wala nangam. Loolu du gratuit.
Gratuit.
Léegi su ko defee moom nag, bu fekkee tiit na ci li nga ko wax, wala xaw na laa gëm, wala am ñu ko dar ñoo xam ne ay mbokkam lañ ne ah diw est-ce que li mu wax du dëgg? Léegi moom day jóg ndànk dem ci ay sëriñam. Sëriñam yooyu amaana loola nekk dëgg, amaana mën naa bañ a nekk dëgg. Ndax sëriñ bu ci nekk ci li nga war a nekk moom, ñoom ñooñ di ko wax, xëy na am na lu ñuy gis de, mais gént la leen di dikkee rek.
Gént.
Bu leen dikkewee gént nag, nga xam nga nit ñaare, non, sëriñ yu bëri amuñu xam-xam. Léeg-léeg di nga laal loo xam ne da ngay bokk ak nit ki rawaan, wala nga laal gàllaaj goo xam ne day bokk ak gàllaaj gu nit laal, seen rawaan yi gisante, nga gént ko yow sëriñ bi rek, nga jàpp ne yow mbiri kooku nga gis, fekk ne seen rawaan yi ñoo gisante.
Ñoo gisante.
Est-ce que xam nga li ma la wax?
Xam naa ne nga.
Léegi nag bu seen rawaan yi gisante, yow sëriñ bi nag nga ñàkk xam-xam nag, yeewu rek ne sii li ma gis démb, diw de nangam nangam. Léegi nag boo defee loolu ba pare, yow fen nga ci kanam askan wi, ñàkk nga xam-xam ci kanam askan wi.
Waaw, ndax lan?
Ah, mooy wax nga lu du dëgg te wax nga loo xam ne du xam-xam. Loolu kese la, du leneen. Amuñu xam-xam, li ñuy wax noonu du xam-xam moor, wallaahi du xam-xam. Ay caaxaani kese laa ki tappale ak bëgg nit ñi déglu leen ak stratégie bi la ñu war a def ba nit ñi di ñu bàyyi xel.
Macha Allah.
Man nag lii wutuma ci ku ma xam, wutuma ci bës, wutuma ci ku ma waxtaan, maanaam li ma war a wax rek laay wax. Li ma xam itam laay wax. Ku mu arrangé baax na, ku mu arrangé wut itam loolu la Yàlla dogal. Waaye am na ñu koy déglu te am na ñoo xam ne wóolu nañ ma te gëm nañ li may wax. Foofu rek laa ko teg, tegum ko feneen.
Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm ci disponibilité.
Man yooyu moom kenn bu ma ci laaj, ndax xam nga li tax ma ne jërul kenn di ma ci laaj. Nit musuma cee laaj ba am ci ndam. Yaa ngi dégg? Maanaam mooy di ma laaj ci loo xam ne koo xam ne maanaam leer na ma ne maanaam man nag damaa gëm sama bopp. Gëm sama bopp mooy man ku ma wowut séqoog man dara, awma ci yow soxla. Lu la mënoon di dal fii ci réew mi, moo xam nga feebar feebar bu mu man di doon. Yaa ngi dégg? Te ñëwoo ci man, sama yoon du ci nekk, du ma ci wax, du ma tudd sa tur itam.
Ah, loolu
Kenn amul màqaam itam muy tudd sa tur ci benn site internet.
Loolu metti na de sëñ bi nag.
Déedéet, du ma ko def. Te nit ñi itam nañu bàyyi xel ne saa yoo feebaree, Yàlla moo la nattu teg la feebar. Soo amee loo fajoo, Yàlla la. Boo ñàkkee loo fajoo, Yàlla la. Te xoolal ñi ñu fi ñaanal ndimbal ci feebar ñépp, weer leen ci internet bi. Ñëpp dañuy mujj sax feebar ba day yokk. Gisaguma ci ku wér man.
Waaw, bariwu ci de.
Télé yi maanaam, déggoo li ma la wax. Nañ waxante dëgg. Gisaguma ci ku wér. Ku ñu génne mu feebar, ñu ñaanal ko ndimbal, teg ko ci plateau télé yeeg ci internet beeg yëpp, ñaanal ko ndimbal, dellusiwaat ne ki feebaroon a ngi nii, mu toog ne man de wér naa, maa ngi sant Yàlla. Mor, génneel vidéo boobu nga won ma ko.
Dama ko amut.
Ah.
Awuma ko.
Amoo ko. Kon nit ñi nañu delloo seen xel ci Yàlla. Kenn ku ci nekk foo nekk, suñu boroom la fa teg. Lépp lu la daal suñu boroom la, nga muñ loo ko, doyloo ko Yàlla suñu boroom. Soo amee famille la mën a dimbale, dimbale. Waaye nit léeg-léeg dina weer boppam ba lor boppam te du ko xam. Ndax mën ngaa weer sa bopp fekk yow waroo woon a weeru. Nattu bala Yàlla teg, xamoo lu tax mu teg la ko. Kon muñ loolu Yàlla mi la ko teg. Waaye téye sa bopp ci internet bi, say mbokk génn fii, ñii génn fii, ku nekk di wax ci yow, mujj nit ñi ci boppam sax ñooy mujj làmm yi ñooy yokk sa feebar, yow nga far dee. Nañu bàyyi loolu. Réew mi nag boo fi waxee dëgg ñu ne dafa soxor wala dafa nangam wala nii nii, mais loolu baaxut, nañ ko ba.
Baaxut.
Ku feebar nga suturaal sa bopp ba Yàlla dogal ci yow ak wér. Mais man gisaguma fi kenn ba ma ko commencé gis ba léegi ci télé ak rajo yi, gisaguma fi ku feebar ñu indiwaat ko ni ki feebaroon na ngi nii wér na. Gisaguma ko, te soo ko gisee nag ma ko won. Ku ko gis itam na nga ko génne ne mu ngi nii.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall.